Laa taqumu du taxaw as-saaxatu bis penc xatta tasira ba te mujjee as-sunnatu sunna bid'atan di bidaa. Wa iza tarakta boo bàyyee al bid'ata bidaa yaqul dana wax annaasu nit ñi ne tarakta bàyyi nga as-sunnata sunna li tawaarusil furooxi ngir doonanteeg bàngaas ya mel ne doom ya ak sët ya al bidaa bidaaya xan usulihim jële ca seeni cosaan. Falamma taala ba yàggee zamanul xamali jamonoy jëfe ga bil bidahi ci bidaaya zan na jort na annaasu nit ñi ne annaha naka bidaa yooyu sunnatu sunna la mimma ci la nga xam ne sànnahoo sunnaal na ko rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne ko addis ba nee na balaa bis penc taxaw da nga gis nit ñi la doonoon sunna ñu jàppe ko bidaa, la nekkoon bidaa ñu jàppe ko sunna, nga xam day mujj sooy xañtu sunna ak di ko topp ko jëfe ñu ne la yow day lii lépp ngay sonnee ka topp bidaa dong la. Fekk na nag moo doon sunna, waaye nit ñi dañoo yàgg ci bidaa, doom yaak sët ya doone ko ci seeni maam, fekk luy bidaa ñu jàppe ko sunna ba mujj nag xamatuñ luy sunna. Nga xam ne kon yow boo jëfee sunna ñu ne la yow dangaa xamul sunna, li ngay topp bidaa la, te fekk na loolee nga xeñtu moom mooy sunna. Ñoom nag lañu miin fekk ca seeni baay ak seeni maam roy leen ca mooy bidaa. Nga xam ne kon daal jàpp nañ ci bidaa lu yàgg yàgg ba mujj nit ñi jàpp ne bidaa yi ca dëgg-dëgg ñooy sunna, lu bokkut ak loola bidaa la, te fekk na loola ca dëgg-dëgg mooy bidaa. Waxadd kaana nekkoon na asalafu dawal ba assaalihu bay aji yiw ridwanullahi taala alayhim yaxutsoona di ñaax di soññ annaasa nit ña, laa siyama rawante naag ashaabuhum seeni àndaale ala taqayudi ci tënku bil kitaabi ci alquran wa sunnati ak hadis, wajitinaabil bidahi ak moytu bidaaya, wa yushaddidoona te ñuy taral ala zalika ci loolee, xataa anna amiral muminin ba naka buur jullit ña Omar ibn al-Xattaabi radiyallahu anhu rubama kaana baraana mu nekkoon yaxumu di yittewoo bil amri ci mbir, wa yaasimu te muy dogu alayhi ci moom, fa yaqul tey wax laxoo ñel ko baadu naasi lenn ci nit ñi, inna rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam lam yafxal defutoon zalika loolee, walam ya'mur te digle wutoon bihi ci moom, fayar joxu te muy dellu xammaa bàyyi la nga xam ne kaana nekkoon na xasama di dogu alayhi ci moom. Fa alayka kon dénk naa la ayuhal axun naasix bittibaahi sunnati ci topp sunna al muhammadiyati ci ko Muhammad al muhammadiyati fi jamihi afxaalika ci mboolem say jëf wa aqwaalika ak say wax wa xaqaaidika ak say pas-pas, wala tuqdim te bul song xalaa fi'li shay'in ci def dara xalaa fi'li shay'in xataa taalama mbate nga xamee muwaafaqatahu ak dëpponteem ak alkitaaba wa sunnata. Mu ne ko nit ñu baax ñi dañu daan soññe bu baax ci jàpp ci alquran ak hadis te moytu bidaa, rawante nag ña daa ànd ak ñoom moom ñoom lañ daa gën a ñaax ci jàpp ci alquran ak sunna te moytu bidaa. Tey dañ daan diisal lool laal luy nuru bidaa. Omar ibn Xattaab li muy màgg màgg ak fa ko Yàlla teg Mu demoon ba nekk buuru jullit, nekk xalifa gannaaw Abu Bakar. Omar moom li mu màgg màgg daana yittewoo mbir ba dogu ca, buñ ko nee yonent bi day lii mësu koo def te mësu koo digle, mu daal koy bàyyi fa saasa. Mu ne ko kon nag maa ngi lay dénk yow mbokk mu laabiir mi, nga sax ci di xeeñtu sunna ci mboolem say wax ak mboolem say jëf ak mboolem say pas-pas, te nag bul song dara ne daa koy def te fekkul nga wóorlu ne dëppoo naag alxuraan ak hadiis. Wa uusika maa ngi lay dénk bil ixlaas ci sellal, wa huwa moom nag ixraajul xalqi mooy génne mbindeef yi minal xamali ci jëf ja. Waxad kaana nekkoon na Wahb ibnu Munabbihin rahimahullahu taala yaqul di wax ne man talaba ku sàkku adduniya àdduna bi xamalil aaxirati jëfi alaxira, nakka sa jat allahu yàlla qalbahoo xolam, wa katabate mu bind ismahoo turam fii diiwaani ahli naar ci diiwaanub ñooñ sawara. Wa kaana nekkoon na it sayiduna Xiisa alayhi salaam yaqool di wax man xamila ku jëfe bi maaja la nga xam ne xalima xam na ko, kaana kon mu nekk waliyan di ab xejj lillaahi ñeel yàlla xàqan ca dëgg-dëgg. Wa kaanat nekkoon na it walidatu Sufyaan at-Tawri radiyallahu anhu taqul di wax la ñeel ko yaa bunayya yow sama ndoom, laa tataxallam bul xamlu alxilma xam-xam illaa iza nawayta ndare ndem yéene nga alxamala jëfe nga bihi ci moom, wa illaa bu dul lool rek fa huwa moom wabaalun musiba la xale ko ci sa kaw yawmal xiyaamati ca bis penc. Mu ne ko it maa ngi lay dénk nga taqoo sellal, mooy jëf ngir yàlla kese kese. Mu ne ko sellal ci gàttal mooy lépp looy jëf ak looy wax ak looy yéene yàlla kese kese tax nga xam ne dara lu bokkut ak yàlla du ca am wàll. Yàlla daa moom lépp, moo tax boo ko bëggee boole keneen dara rek mu far bàyyi, du ca nangu dara. Kon nee na ko sellal mooy sa jëf nga génne ca lépp lu bokkut ak yàlla, féetale ko yàlla kese kese, lu bokkut ak yàlla bañ ca amub cër. Mu ne ko ku ñu wax Wahb ibnu Munabbih daana wax ne kuy jëf-jëf yi àllaaxira te àdduna rekk tax yàlla day jat xolam ba noppi nag bind turam boole ko ci waa sawara. Mu ne ko it Xiisa alayhi salaam daana wax ne ku xam dëgg-dëgg jëfe dëgg-dëgg la mu xam, yàlla daal di koy boole ci ay xeejam bu wér a wér. Mu ne ko it Sufyaan at-Tawri mu baax moomu yaayam da ko daa wax naa ko samas ndoom, lépp loo bëgg a xam ci xeeti xam-xam yi na nga ca am yéene yi xam ko ba jëfe ko rek ngir yàlla. Bu dul loolu rek bu ëllëgee boo taxawee bis penc sa musiba lay doon. Mooy loo jéem a xam te yàlla taxut mbaa nga xam ko ba noppi bañ koo jëfe, bu ëllëgee boo taxawee bis penc sa musiba lay doon. Waxiila waxee soon na li Yaxya ibni Muhaadin radiyallahu taala anhu mata yakunu kañ lay nekk alxabdu jaam ba muxlisan di aji sellal. Fa qaala mu ne ida saara ndéem mujj na xuluquhu jikkoom Ka xuluqi radihi di mel ni jikkoy aji nàmp. Laa yubaali du faale man ka nga xam ne madaxahoo tagg na ko aw dammahoo wala mu ŋàññi ko. Wa qaala Abdullahi al Antakiyu radiyallahu taala anhu ida kaana ndeem nekk na mooy bu ñëwee rek yawmul qiyaamati qaala allahu taala lil muraa'i ñel aji ngistal ja ne ko xut jàppal tawaaba xamalika yoolub sa jëf mi man ca ka nga xam ne kunta nekkoon nga turaa'ihi di ko ngistal. Wa fi riwaayatin yaqul day wax laxoo ñeel ko alam tuwasi ndax yaatalu toon laka ñeel la annaas nit ñi fil majaalis ci jataaya li ajli xamalika ngir sa jëf wa xilmika ak sa xam-xam li ajli xamalika wa xilmika. Alam takun ndax nekkoo woon raisan di kilifa fii dunyaaka ci sa àdduna. Alam turaxis ndax yombalutoon lakk ñeel la annaasu nit ñi bay xaka sag jaay wa shiraak ak sag jënd alam yukrimoo ko ndax teral la woon. Mu ne dañoo laajoon Yaxya ibnu Muhaaz ne ko nit mu ngi xàmmee ne moom ku sellal la, Yàlla rek tax muy def. Mu ne su àggee ci mel ne kuy nàmp, kuy nàmp du faale ka koy tagg ka ŋàññ, xamul sax luy ak tagg ak ŋàññ, lu muy defit du ca seet kenn, du ca bàyyi xel dara. Mu ne ab jaam nag bu àggee ci la muy def Yàlla kese kese tax, du ca seet ku ko tagg mbaa ko ŋàññ, bëggu ci lu may ngërëmul Yàlla kese kese, seetu ci dara itam lu may Yàlla. Su boobaa kon loolu ak sellal la. Mu ne ko ba tey ku ñu wax Abdullahi al Antakiyu daa waxoon ne bu bis pencee Yàlla day wax képp ku daa ngistal ne ko demal ca ka taxoon ngay jëf mu fay la, man taxuma woon ngay jëf. Am net li bu ne boo léegi Yàlla day wax ka daa ngistal naa ko, yow day daa nga wane sa xam-xam ak sa jëf mel ni maa tax te taxuma ba nit ñi daala yaatal ci seeni jataay, maanaam boo dikkee ñu teg la fu kawe kawe ca jataay ba, boo dee jaay ak jënd itam ñu lay yombalal sag jaay ak sag jënd di la teral, loola nag mooy sa pay, duma la ci booleel geneen fay. Wa qaala al-Fudayl ibnu Xiyaad rahimahullahu taala maa daama li fekk sax na alxabdu jaam ba yastanisu di wetlikoo binnaas ci nit ñi, fala yaslamu du mucc mina riyaay ci ngistal. Al-Fudaylu nee na woon ab jaam su bëggee mucc ci ngistal day fexe ba di wetlikoo Yàlla boroomam te bañ a wetlikoo nit ñi, waaye li fekk mi ngi wetlikoo nit ñi rek mucc ci ngistal daldi koy jafe. Wa qaala al Antakiyu radiyallahu taala anhu al mutazayyinoona way waaj ña talaasat ñett lañu, mutazayinun aji waaje bil xilmi ci xam-xam, wa mutazayinun ak aji waaje bil xamali ci jëf, wa mutazayinun ak aji waaje bi tarki tazayuni ci bàyyi waaj. Fa huwa moom axmaduha mooy gën jaa giim seen, giim mooy lu mel ne sawara wu gëmm te fayut làqu daal. Wa ahabuha te mooy gën jaa sopp seen illa seytaane jëm ci seytaane. Mu ne ku ñu wax al Antaaki, xëy na mooy Abdullahi moomu rek, daana wax ne ñett ngi ni ñoo xam ne ñaar ñi dañoo waaj, kenn ka waajut.
Ñaar ñi waaj, kenn ka mooy ki waaje xam-xam, ka ca des mooy ki waaje jëf ji yiw. Mu ne nag ka ñetteel mooy koo xam ne jéemuta xam, jéemuta jëf, kon moom waajut, kooku nag moom la seytaan di gën a bëgg. Wa uusika dinaa la dénk bi tawakkuli ci wakkirlu, wala tattahim te bul tuumaal rabbaka sa boroom fi risqi ci wërsëg. Waalam te na nga xam ne bi ànna misaalul xabdi ci naka misaalum jaam ba ma allahi ànd ak yàlla ka shajarati xaarisin mi ngi mel ni garabuk aji jëmbat, taalibin ju di aji sàkku numu waxaa ak màggam moom garab ga, wa nitaajaha ak meññam. Faqad xalimat xam na ash-shajaratu garab ga, in yakun dem dafa nekk laxaa di ko ñeel xilmun ak xam, aw on lim naa mbaa nun dey xamaleef nanu daalika loolee fiihaa ci garab ga, ni annahu naka moom aj jëmbat ja maakaana nekkutoon li yaxrisahaa di ko jëmbat, wayam naxaa tem koy xañ a saq ya suuxat ga. Kayfa naka lay defe loolu, wax wate moom xarisun aji xëra la xalaa nitaajihaa ci meññetam, muridun te aji namm la li na maa ihaa ñel ak màggam. Kazalika naka noonee la ante yow ayuhal abdu yow jaam bi, shajaratun kem garab nga goo xam ne allahu yàlla xaarisuka mooy sa aji jëmbat, wax wate moom saaqika mooy sa aji suuxat, fii kulli waxtu ci yépp waxtu, xaayimun te aji taxaw la lakka ñeel la bi wujudit taxsiyati ci amuk añal ga. Ak taxsiya mooy ak dundal ak jox lekk rek la jublu. Bi wujudit taxsiyati wala bi wujudit taxsiyati muy ci anami jox ga lekk mbaa ci anami dundal ga. Fala tattahimhu bul ko tuumaal ay yaxrisa mu jëmbat shajarata wujudika garabuk sak am, tumma yam naxa ko topp mu lay xañ mina saq yi ci suuxat ba'dal xars ci gannaaw jëmbat ga, fa innahu naka moom laysa bi xaafilin du aji sàggan. Mu ne ko maa ngi dénk itam bul yittewoo wërsëg bay fàtte jaamu sa boroom ak taxaw ci la war sa digganteeg moom. Yàlla moo warlu sa wërsëg, kon nag na nga doyloo lam warlu te man ko te faaw mu def ko, na nga doyloo warlu gam ko warlu te farlu nag ci la mu la digal gàll ko ci saw loos. Lu yàgg-yàgg wàllu wërsëg bul ci tuumaal sa boroom, bul ca ñaaw njort ci sa boroom, ndax jaam bi ni mel ak yàlla boroomam daa mel ni garab goo xam ne nit da koo jëmbat bëgg mu màgg ba meññ mu jariñoo ko. Ka jëmbat garab ga bëgg mu màgg ba am meññet du ko seetaan mukk bañ koo suuxat, faaw mu suuxat ko ndax la mu ci bëgg a tax. Garab ga ci boppam bu amee xam-xam dana xam loolu, bu xamul it ku xam rek xam ne moom ki ko jëmbat ngir bëgg mu màgg ba am ca meññet du ko seetaan, dana ko suuxat, dana ko toppatoo. Mu ne nag jaamu yàlla bu ne noonu la mel, daa mel ni garab goo xam ne yàlla boroomam moo ko jëmbat di ko suuxat di ko taxawu ci anam yépp yu tax mu dund. Kon nag na nga doyloo xam gi yàlla xam sa mbir ak warlu gam warlu sa wërsëg te du ko fàtte mukk, mën na ko te faaw mu def ko.
Na la loola doy nag nga farlu ci la mu la sant. Wa uusika maa ngi lay dénk bil ijtihaadi ci farlu fii dikri laay tudd Yàlla taala wa fi salaati ak ci julli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wala taxful te bul sàggan anhuma walis ñoom ñaar fii kulli majlisin ci bépp jotaay jalastaxoo bopp toog nga ko. Wa fil hadis laa yajlis du toog xawmun aw nit majlisan ab jotaay lam yadkuru bopp tudduñu allah Yàlla fii ci moom wala muy sàlloo te julliwuñu xalaa nabiyim seen yonante Muhammadin rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam illaa kaan dara mu nekk tiratan di ak perte akuk manki alayhim ci ñoom ay tabihatan dik tooñaange wa naqsan te ak manki yowmal xiyaamati ci bis penc. Wa fii nekk na ci aydan laysa yataxassaru du metit lu du rëccu ahlul jannati illaa xalaa saaxatin dara ci ay waxtu marat woo xam ne romboon na bihim ci ñoom lam yadkuroo te tudduñu woon allah Yàlla fiiha ca moom. Wa qaala al Fudayl Ibnu Xiyaad radiyallahu anhu ida dakartum dem tudd ngeen alxalqa mbindeef yi fii majaalisikum seeni jotaay fadkuroo na ngeen tudd allah Yàlla taala fa inna dikrahu naka ak tuddam dawaawun saafara la li dikri xalqi ñeel tudd mbindeef yi. Mu ne ko maa ngi lay dénk nga farlu bu baax ci tudd Yàlla ak julli ci yonante bi foo mën di toll ak foo mën di nekk ak jotaay boo mën di toog na nga farlu ci tudd Yàlla farlu julli ci yonante bi. Ndax hadis ba nee na aw nit buñ toogee ci jotaay ba jóg te tudduñu Yàlla julliwuñ ci yonante bi ñoo tooñ seen bopp, ñoo xañ seen bopp yiw woo xam ne buñ taxawee bis penc faaw ñu metitlu lañu sàgganoon ba ñàkk yiw woowee. Ba tey mu ne hadiis ba nee na ñay dem àjjana buñ demee ba dugg àjjana la leen di metti rek mooy waxtu woo xam ne bañ ca tolloo ci àdduna dañ caa sàgganoon ba tudd ñu ca Yàlla. Maanaam waa àjjana buñ duggee àjjana dañu door a xam dëgg-dëgg njariñal tudd Yàlla ni mu rëyee. Su boobaa nag la ñuy rëcc mooy waxtu woo xam ne bay nekkee àdduna mën nañ caa tudd Yàlla te tudd ñu ca Yàlla. Ne ko ñu wax al Fudayl ibn Xiyaad daana wax ne bu ngeen toogatee ci seeni jataay ba tudd mbindeef te loolu mënta ñàkk ndax ay nit moom buñ bokkee toog rek faaw ñu waxtaan.